Jëlub ruuxam tàbbal ko àjjana, noppal ko ci Firawna ak aw nitam. Ñaar ñi ku ci ne Alxuraan dëggal na nekkam ku baax, te mooy masdar bi gën a kawe, ndax ku fekkee lépp xam lépp mooy wax.
Non, ramassé wu ma, damaa def son, mais son bi ma bëggee on
Taarix defe naa ne génnul ñeent yi: lu siiw tey dëgg, nu war koy gën di siiwal, te Alxuraan moo ci jiitu ak hadiis bu wér buñ mën a nangu. Nit mën naa wér bañ a nekk ab fenkat, ba noppi léeg-léeg mu nettali lu wérul ngir naat wala laneen lu mën a yóbbu xel. Alxuraan ak hadiis bu yanu maanaa ñoo jiitu ci lu siiw tey dëgg. Ñaareelu xaaj ba, lu siiw te du dëgg. Ki wóor ne du dëgg warul di ko nettali, ndax kon day siiwal aw fen te tey ko. Ñetteel ba, lu siiwul tey dëgg, nu war koy siiwal bu dul jur fitna, ndax bu Yàlla naree mu siiw, ka muy def mu yelloo siiwal ga, fam koy defee ak waxtoom koy defe ak na ca Yàlla di ànd, dana tax fitna du am, wala bu doon am ju yomb, ju yomba not, yomba fay lay doon. Ñeenteel ba, lu siiwul te du dëgg, loolu moom ñàkk koo xam tawféex la. Ku Yàlla nattoo mu xam ko nag, jàpp ne dëgg la, fu mu demee ba xam ne du dëgg, wër tax waxati jëm ci. Waxta waxati jëm ca bay bokk ci ña koy siiwal, te fu mu déggee ku ca wax it mu xamal ko li xew. Ku la gën a xóotu gëstu nag, gën la cee yàgg, gën laa mën a ràññee xeeti xaaj yi ci nettali taarix: lu siiw tey dëgg, lu siiw te du dëgg, lu siiwul tey dëgg, lu siiwul te du dëgg. Jigéen ñi am nañu cër lool ci taxawaayu lislaam ak aar ko ak dooleel ko. Ñoo ci njëkk a dugg. Ki ci njëkk a dugg ci ñoom la muy soxna Xadi, as sayida Xadija radiyallahu anha, di kenn ci ñu baax ñi ñëw gannaaw Mariama. Mooy ki nga xam ne taxawaayam ci yonente bi ak ci lim woote tax na sunu borom yebal Jibril bis ne ko na wax yonente bi, ne ko mu wax Xadija ne boroomam nee na mi ngi koy nuyu te di ko bige te di ko dig kër gu rëy ca àjjana. Bokk na ca doomam ak yonente bi, di maami mboolem ñi sox ko ci yonente bi, di soxna Faati wala soxna Bintu Fatimatu Zahra alayha salaam, kum neexit mu teg ca radiyallahu anha, ndax ab saaba la, bokk ci alu Muhammad, nekk sax asaas ba fondement ba nga xam ne jullit bu julli bu ne balaa sëlmal bu ne allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin rek ñaanal na ko, wala lay tee mu ñaanal ko da ko dul yéene waale, te loolu jàpp ma ne ab jullit dana ko def. Te bu ko defoon mokk julliwul ñoo yem. Ci loolu la imaam Saafi'i di wax ne man lam yusalli alaykum la salaata lahu, ku julliwul ci yéen amul julli. Yaa ala bayti rasulillahi hubbukumu fardun min Allahi fi lqur'ani ansalahu Yakfikumu min azimi lfaxri annakumu man lam yusalli alaykum la salaata lahu. Wax na faneen nit lu fullewu pasteefu te xarmu, mel ne ku ci tontu nawaasib yi koy tegi tuuma ci ni muy wone ak mbëggeel ci ñoom. Mu ne: lain kaana zanbi hubba ali Muhammadin fa dalika zanbun lastu anhu atuubu. Mu ne bëgg yeneen, bëgg waa kër yonent bi, bu fekkente ne ab bàkkaar la, boobu bàkkaar de moom man duma ko tuub, ci boobu bàkkaar laa bëgg a dee. Moom Fatimatu Zahra moom la yonent bi doon waxal ci mu jëm waxi tàggatoo ba xaw a soppi ko, mu ne ko: ama tardayna an takuni sayyidata nisaa'il janna aw sayyidata nisaa'il muminin aw sayyidata nisaa'i hadihi al umma? Nekk gi nga nekk sangub jigéeni àjjana, xanaa dalaa doyul? Wala nekk gi nga nekk sangub jigéeni jullit ñi, wala nekk gi nga nekk sangub sama xeet? Mu soog di giif, soog di féex, te nekkul rek ne doomam la mu di ko wax wax ju neex. Lu mu wax Yàllaa ko ko wax loo. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nekk doomam kese it mayu ko loolu, waaye ak njubam moo ko ko may. Nekk doomi ku baax taxutu baax, waaye dana tax nag boo jéemee baax mën a baax. Doomi Noohin ja ñàkk a jéem a baax képp moo ko tee baax. Bu jéemoon Yàlla jàppale ko, insha Allah. Ñeent ñi ab hadis boole na leen tudd, wax ci ñoom lu neex ne: afdalu nisaai ahlil jannati Xadijatu bintu Xuwaylid wa Fatimatu bintu Muhammad wa Maryamu bintu Imran wa Asiyatu bintu Musahim. Hadis yi daf ne ñi gën ci jigéeni àjjana mooy Xadija doomi Xuwaylid ak Fatima doomi Muhammad ak Maryama doomi Imran ak Asiya doomi Musahim. Am na baneen it bu ne sayyidaatu nisaai ahlil jannati ba'da Maryam, ba'da Maryama ibnati Imrana, Fatimatu wa Khadijatu wa Asiyatu imraati Fir'aun. Bi moom nii la ko toftalee, mu ne jigéen ñi àjjana, sangi jigéen ñi waa àjjana gannaaw Maryama mooy Fatima ak Khadija ak Asiya. Asiya jigéenu Firawna. Bokk na ci ñu baax ñi ñëw gannaaw Maryama, soxna Astu, as-Sayyida Aïcha radiyallahu anha, ummul muminin, ki nga xam ne bi muy ñëw ci ku baax ki gone gu ndaw la woon. Am ñu ne bi fi ku baax ki di bàyyi ko 18 at rek ci la toll. Ñu wax ne moo wuufoon ku baax ki bam dog, ñu denc ko ci néegam, mu dëkk fa ak moom. Nga xam ne keneen kuñ fa denc ku ne ci coobareem lañ ko defee, moo ko maye, bu ko neexul woon du am. Wax nañu ne moom ci boppam it moo tere ñu denc ko fa, nekkoon ñu def ko. Am na sax lu mu ci wax, jërul ñu sa yegg. Dëgg la, ñoom ñëpp la seeni néeg nekkoon néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di néeg yi Yàlla doon tere julli yi dugg fa ci lu dul ndigal, waaye moom la Yàlla tawféexale génne àddina ci néegam, di royukaay bu mag ci gëstu xam-xam. Wax nañ ne hadiis yim nettali mat na 2210. Am na ca 174 yu Buxaari yi ak Muslim daje, am ca 59 yu Buxaari dajewul ak Muslim, am ca 69 yu Muslim dajewul ak Buxaari. Bokk na ca soxna Abi wala Absa wala Absatu, as-Sayida Hafsa radiyallahu anha, ummul muminin, ki dencoon al mushaful imam ba tax ñu jot ci alxuraan tey. Seyduna Usmaan moo yónnee ci moom laaj ko ko gannaaw bi fi baayam jógee, bëgg jullit yépp yem ci boobu. Njàngeen yi nag wuute nañ, waaye benn bi képp la. Dëgg la, Yàlla koy sàmm, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Waaye bu ci amoon yéene jubon du sotti, waaye dana ko jéem a sànq, jéem ko lakk wala suul wala luy tax rek du egsi, te loolu dara amu ci. Bokk na ca as-sayida Sumayya bintu Xabbaab wala Xayyaat, soxna si Yaasir ibnu Amir, di nday Ammaar ibnu Yaasir, bokk ci as-saabiqiin al awwalin. Nee nañ juróom-ñaar ñi jiitu ci lislaam te bokkuñ ci bani islam, moo leen juróom-ñaareel. Lu mett lu ne def nañ ko ko ngir mu bàyyi diine ji, mu muñ rek. Abu Jahlin ray ko rayin wu ñaaw te metti, te booba am màggat la. Looloo tax sax yonente bi dàkkantele ko Abu Jahl. Amr ibnu Hisaam la tudd, ñu daa ko dàkkantele Abul Hikam. Sumayya mooy ki jëkk faatu ci lislaam, ñu rey ko ca Makka juróom-ñaari at lu jiitu yonent bi di gàddaay. Ñu baax ñi ñëw ci sun jamono yii nag, ci xarnu yu mujj yi, bokk na ca soxna Mbàkke Awa Ñang mi nga xam ne sëñ Moussa Ka wax na ci moom ne soxna sa fóore la, dadaa sol yére ya, di tëralal donga ya mbooleem téere ya. Ak maam Astawaalo mi nga xam ne doy na ko ndam mu jur maam Jaara yar ko, moom mi nga xam ne sëñ Basiiru melal na ko ci Minanul Baaxi ne waajur wa doonoon na jigéen ju yiw, ju fegu, ju am diine, ju bari julli ak woor ak saraxe, ku womatu jëm ci boromam, ku taxaw ci warteefi diineem ci digganteem ak boromam ak digganteem ak borom këram. Daana yar ay doomam ci mbañum rus, ba lu def ko di waral yeddeel duñ ko def, lu bàyyi ko di waral yeddeel duñ ko ba. Bari bari lu mu daan natt li jaar-jaar yi gaa yu baax yi. Li lépp nag bi sëñ bu mag bi dikkee da ko jëmmal ci njabootam, ba tax mu am ci ñoom ñu ràññiku lool ci xeeti mbaax yépp. Bi maam Jaara ñëwee fekk fi royukaay yooyu yépp nag, te am yarkat bu mel ne Maam Asta Waalo, li muy gàtt gàtt aw fan, Yàlla fay na ko borom saam. Bu ca yemoon te lu baax di doy, kon duñ na doy na, waaye dañ naan ëpp na. Mu dellu wërsëgalaat ko ki tiim ñépp, te tax no daje fii di fàttali ko teraanga ju réy ji ko Yàlla defal ci julli. May wax ne fàttali ko kon nag du rek at mu jot no de daje fi yéemu ci li amoon, jóge fa ku ne dem na ci lem ne woon ba déwén. Ku fi Yàlla bàyyi tam tal ko mu del siwaat te du am benn jeexit ci moom. Defe naa ne loolu taxul kilifa yi fi jaaroon ba ci sëñ Muntaxa mi di maye ndigal ci def fàttaliku. Fàttaliku gi gën te di fàttaliku dëgg mooy ku ci ne ci ñunum fii ba déwén na muy fonke julli raw ni mu ko fenk woon diggante daaw ak ren, at mu dikkati noonu. Kon danañ ci am ngërëmul sëñ bi bu baax, ba ku ne di egg ca fam mën a yem ci sellal, ci matal sarta yaak farata yaak sunu ya. Bu àggee fam mën a yem nag, Fas yéene at mu dikkati julli yi bañ a yées julli yi at ma ko njëkk. May gërëm nag kuréelu Hizbut Tarqiyyah ci njiitul Sëñ Yuusu Jóob, ci turu sëñ bi ma fi teewal, ci jëf gi jëfe jëfi ndigalam, ci jàppale soxna Sooda, jàppale gu rafet. Soxna Sayid nee na mat na sëkk, nee na mi ngi leen di ñaanal ngeen am ci ngërëmul Sëriñ Tuuba. Waaw, kon nag waxtu yi jot na, ñu la julli incha Allah. Yàlla nañ fi Yàlla dajale waat ñun ñëpp.
Mbooloo mi, tàllal leen ñu ñaan. Sëñ bi Mbàkke, nu ñaan nga jiite waat ñu tamit.